Yi salaamaaleykum gars yi, nan félicité Reug Reug bu baax parce que champion la, kenn dootu ko génne ci champion yi. Gars yëpp ñëw nan match nul, mu ñëw wane jom, wane fulla. Man guy gi, man daal guy gi tànkam yi comme ay takk si xaw. Yow kii laalu la di dafa jabaxal jabaxal bi sax dalul laalu sa tànk yi nga ne dajji rës. Waaye nag guy gi doful, xam-xam sa bopp si jaamu Yàlla la bokk, ndax bëggul woon mu gën a tar, mu gën a metti ci moom, moo tax mu yombalal ko ko. Noonu la waa caaro yi ay dof lan. Man xamoon naa ne lii du combat. Caaro yi danoo dof de. Guy gi, caaro yi danoo dof, danoo dof ci boppam caaro yi. Te temps bi nga yàq di jat di jat di jël sa temps, di jat di jël sa temps, kee ba mu paree yàgg na, ndax moom jàppeewul combat bi combat. Yow nga nekk fa 30 minutes nga yàq ko suñ temps, ñëw ci ñëw laalu ñu say tànk sax nga àgg suuf. Ana jabaxal ba dafa dugg, lii duggul, duggul, say tànk baaxul. Caaro yi ay dof lan. Man dem naa caaro yi bu baax maquette ba ñu sàcc sama téléphone, mu leer na ma kiyee ko sàcc, mais damaa xam ne moo waxee mu doon ma birig ci bopp ma ne ca caaro yi ay dof lan. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, seetaan leen vidéo bi ba mu jeex.
Ak Sëriñ Bamba Mbàkke, caméra laa ko waatee. Boo gisee 5 millions nga indil ma ko, caméra yi tàkk, ma joxe 5 millions yi. Guy gi day daan Reug Reug.
Nañ dem vaar de.
Nañ dem suba.
Suba ak
Buusa bett na ma quoi. Li ma gën a métti, xam nga mooy lan? Mooy dañuy duul seeni duul yu tooy xëpp di waatee Serigne Touba. Serigne bi dooy jaaxaan. Bu ngeen jógee dem ci màggal yi naan sëñ Touba ngi ni mbubboo di ko mbubboo, di jël jànkatu xasida yi, di jël booy yi naan jëmmi sëñ Touba, Cheikh Fall, sëñ Touba li mu def ci man, sëñ Bamba nangam, da ngeen ni fet di ko waatee. Serigne Touba du morom, génne leen ko ci yëfu jaaxaan yi, muy làmb, muy sëriñ yi, ku manti doon. Bàyyi leen sëñ Touba mi ngeen di waatee ci affaire u jaaxaan. Nee naa leen ba tàyyi, lu ñëwagul Yàlla rek moo ko xam, Yàlla kese moo xam lu ñëwagul. Bàyyi leen sëñ Touba mi ngeen di waate ci ay jaaxaan. Merci beaucoup.